Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Ginnaaw bi nga xamee daal dinañu wër ci tundu Sénégal gile ngir kat daal di daggaan baatu askan bi ñu mën leen a fal ci li nga xam ni moo di élection législative anticipée yi, ngir kat ñu mën ñoo Pastef daal leen teewal foofee nga xam ni moo di ci pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale. Ba tax na moom directeur général bi le da nekk ki nga xam ni moo di GPS bi, seen coordinateur bi le di wuyoo turu Ngagne Demba Touré, jamono guñ toll nii daal dinay addu jëme ci askanu Sénégal, waaye tamit jëme ci ñi nga xam ni ñoo faroo foofee nga xam ni di parti bi di Pastef les Patriotes. Moom nag daal dinay xamle jamono guñ toll nii, ginnaaw bi nga xamee def nañ élection yi ci jàmm ak salaam, mën nañ ne ba daal di am ñaar yi nga xam ni am nañ ko muy institutionnel, rawat na jamono guñ toll ci forme yi nag la ñu war a daal di jublu. Ba tax na moom mi nga xam ni moo di directeur bi le daal di xamle jamono guñ toll ni askanu Sénégal ñu ngi ñuy xaar bu baax a baax. Te loolee mu daal di xamle 80% ak li nga xam ne moo di député ak ci li nga xam ni moo di 4 sur 5 ci li nga xam ne ci ay chaise la nga xam ni foofee ci Assemblée nationale ñoom Pastef ñoo ko daal di moom, wala kat ñoo ko war daal di moom. Ba tax na mu daal di xamle jamono guñ toll nii jox nañ ko ñi nga xam ne ñoo di seen parti bi di Pastef les Patriotes, ci li nga xam ni jamono guñ toll nii kile di Ousmane Sonko daal dinay diriger li jëm ci wàllum politique bi ci yemoo ci parti boobu ci lu mel ni ci 10 ans di nga xam ni jamono guñ toll nii ñoom Pastef daal dañ koy exiger mim réew di Sénégal. Ba tax na ñu daal di xamle ci jamono guñ toll nii peuple Sénégal gi le moom Ngagne Demba Touré daal di xamle deseetu leen dara, daal dinañ dugg ci projet bi nga xam ne moo di projet bi Pastef les Patriotes bi nga xam ni moom lañ daal di jaay askan bi. Ba tax na mu daal di xamle kon nag daal dinañ am ñaar yile di pouvoir exécutif ak pouvoir législatif. Moom tey jile moom daal di xamle léegi nag lu daal di des du leen lu dul ginnaaw bi nga xamee am nañ lépp li nga xam ni légitimité jëm ci institutionnel, kon nag daal dinay jot ñu daal di wër jublu ci li nga xam ne moo di réforme législative yi ak réglementaire yi la, ngir kat ci lu mel ni ci budgétaire, financière, économique, finance, foncière, sociale ak yi des ci loole, rawat na ak lépp lu nga xam ni mën nañ ko transformer jëm ci wàllum système ak système ak li nga xam moo di jëm ci wàllum lépp loo xam dafa jëm ci wàllum mim réew du Sénégal. Ba tax na moom Ngagne Demba Touré daal di xamle jamono guñ toll nii nekk na mbir mi nga xam ni par nañ bu baax a baax ngir réaliser lépp loo xam ni lu jëm lépp loo xam ni baaxuloon benn yoon. Ba tax na jamono guñ toll nii muy xamle moom dafay yomb bu baax na lool ñu daal di jublu jëmee ci li nga xam ni ngir kat appuyer bu baax a baax ci ñaari mbir yi nga xam ni mbir yu am solo la, muy force de mu nekk ba ak force de conviction bi nga xam ni force de conviction bu am doole lay doon ci loole, ci engagement yi nga xam ni daal nañ koy am ci xel ak ci li nga xam mooy ci acte yi mën a doon. Ba tax na muy daal di xamle moom Ngagne Demba Touré ginnaaw sacrifice yi nga xam ni daal nañ koy def, yooyu yile yëpp nekk na ci ay mbir yu nit, mbir yu bëri ci ay nit yu bëri sénégalais yi nga xam ni ñoom ñëpp dañaa jël seen mbir yëpp teg ko ngir mën a am résultat bu historique bi nga xam ni dañ koy nettali nekk histoire dak daal di bind. Ba tax na mu daal di xamle jamono guñ toll nii ak askanu lëmm ñoo daal di am yaakaar di ay ci ay millions di nga xam ne ñoo di ay compatriotes. Kon nag dana jamono guñ toll nii jot na bu baax a baax ñu daal di jublu ci li nga xam ni moo di liggéey bi, daal di xamle yéen samay sœur ak samay frère, jamono guñ toll nii askanu Sénégal ñu ngi ñuy xaar bu baax a baax ci xaar bi nga xam ni daal dinañu wax ni daal dinañ xamle xaar bi nga xam ne amul benn yoon mu lu dul mbégte ak contentement, waaye tamit nekk na xaar bi nga xam ni lu mu gën a gaaw gën a baax. Ndax kat jamono guñ toll nii daal dinañ xamle exemplaire bi yëpp daal nañ koy jël ci lu jëm ci wàllum gouvernance, éthique ak li nga xam moo di gestion, ci mën a taxawal bu baax a baax lépp loo xam luy jëmale mbir kanam la. Kon nag mu ngi daal di wootewaat askan bi ñu daal di jublu ci li nga xam ne moo di liggéey bi. Moom Ngagne Demba Touré nekk coordinateur GPS bu Pastef les Patriotes. Waaye nag jamono guñ toll nii gis nañ bu baax a baax tendance yi nga xam ni boobu ba léegi jeexagul benn yoon, ñu ngi wàcc di wane, waaye daanaka fépp foo dem fu nekk lu ci ëpp ñi nga xam ne ñoo di Pastef les Patriotes dañuy ramasser bu baax a baax a baax, ba ñi nga xam ni dañ leen doon woowee ay leader ci leen ci gox goxaat yi uute yi, dañuy gis ni ñoom buñ ñàkkul seen bureau ñàkk nañ fi nga xam ni seen buñ ñàkkul seen bureau ñàkk nañ fi ñu doon voté. Loolee mu nekk ay actes yi nga xam ne kon askanu Sénégal daal nañ jël lépp ko Pastef les Patriotes. Kon daanaka lan moo leen rek moo ci des daal di liggéey bu baax a baax ñoom nag, te ndax loolu lañ leen di xaar te ba moom mi nga xam ni moo di Ngagne Demba Touré ci loolu lay woo ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, rawatina ñi nga xam ni jamono guñ toll nii daal dinañ leen jox ñaari pouvoir yëpp. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Buzz Actu 221.